Billaay soxna Jaara moo jara ngoy. Soxna si lim ñu defal war na kuy julli di ko way. Soxna Jaara bam ñëwagul booba mel ni moom jafe na. Ji jigéen ju muuru ba mel ne moom ne jafe na. Soxna Jaara maam Jaara, soxna Jaara mas naa jël aw semaine di xar gaalam, ndeke booba day bëgga sangal kafey bëggal sëriñam. Soxna Jaara moo jara way, képp kuy jullit way ko war na la. Jàmm jaa ngi nii dafa wal, Xaadimul Xadiim gañe na. Soxna Jaara moo ko waral, waaye mel ni moom ni jafe na. Maam Jaara Buso, Maam Jaara Buso, soxna si ba mu ñëwagul, billaahi mel ni moom ne jafe na. Ji jigéen ju muuru billaahi ba mel ne soxna Jaara jafe na. Jàmm jaa ngi nii dafa wal, Xaadimul Xadiim gañe na. Soxna Jaara moo ko waral, waaye mel ni moom jafe na.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Màggal gee neex rek.
Neex na kay.
Moo neex rek.
Dëgg la.
Bu leen ko yëf yee neex rek. Waaye bu ngeen mayoon saa waaj Yuusu.
Mënta ñàkk moom. Mënta ñàkk moom. Ak jar na téye ndax lenn bi wax na wax naa. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen siyaare ci bis bi màgg bii di bisub Maam Thierno Ibra Faty. Di dikk ak yéen ci li ñu tàmbalee ci suba ci kër Serigne Touba gi, te moo di li borom daaru gënoon a fonk, mu di alquranul karim. Ñu def ko ci njiital Serigne Bassirou Lo imam ak mbooleem imam yi topp ci moom, ak itam sang su tedd si fi nekk jiite màggal gi, ak doomi soxna yi fi nekk yépp, ak bokki taalibe yi. Ñu def ko defin wu sell ba jàng ci lim bu takku Bu toll ci 10 kaamil. Ñuy ñaan Yàlla suñ borom bi tabaraka wa taala mu nangul nu ko te defal nu ko àddiye ñeel Maam Cerno Ibrahima Faati, te Yàlla taasuñu ci barkeem te fajal ñu ci suñu aajo yi biir ak biti. Ci njiital Sëriñ Muntaxa Mbakke moom Sëriñ Seex Faati Fall ak Sëriñ Fallu Mbakke moom Sëriñ Abdourahman Mbakke ak Sëriñ Moodu Muxtar Mbakke moom Sëriñ Abdourahman ak Sëriñ Lamin Mbakke moom Maam Ceerno moom Sëriñ Seex Awa Balla Mbakke ak Sëriñ Moustapha Gaynde Fatma ak Sëriñ Maam Thierno moom Sëriñ Basiiru Astulo ak Sëriñ Xaasim Mbàkke moom Sëriñ Abdou Xafoor ak Sëriñ Fàllu Mbàkke Gelongal ak Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke Lakram ak Sëriñ Seex Abdoulo ak Sëriñ Saaliwu Mbàkke Lakram ak Sëriñ Afe Ñang mi nga xam ne moo ñu war a defal conférence bi tey ak Sëriñ Moxtaar Diop, Sëriñ Moustapha Amar, Alaaji Mbàkke Njaay mi jiite Mika, Sëriñ Murtada Kan, Imam Daabo, Sëriñ Mor Jaañ, Sëriñ Suley Kan moo njaareem ak itam Sëriñ Seex, Sëriñ Suley Gañ ak Sëriñ Seex Tidiane Ndaw ak Alaaji Moodu Sekk ak Alaaji Ousmane Dramé. Gis nañ fi itam suñu bokki waa kër maam Alxaaji Malik, Sëriñ Omar Samb ak Sëriñ Jibi Jeey ak mbooleem taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, ñoo àndandoo woon def liggéey bu tedd bu sell boobu. Kon ñoo ngi gërëm ñépp ci seeni tur ak seeni sant. Képp koo xam ne teew na fa te tudduñu la it, ñu xam ne manqué doomu aadama moo mel noonu, waaye yëg nañu sa teew ci suñu xol, doonte kon suñu làmmiñ tudd ko. Ñoo ngi sant di ci boole itam suñu kilifa Sëriñ Isaaxa moom Sëriñ Basiiru Mbakke, moom itam mi ngi ci lim boobu ñu lim. Di sant itam bokki taalibe yépp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Di sant suñu mbokku jigéen ñi, ñoom ñi nga xam ne ñoo di daayira Maam Jaara ak seenu liggéey bu sell biñ ci def, nga xam ne mboolem li waa Ndaraame yi soxla woon ñoom ñoo ko saytu. Kon ñoo ngi leen di sant ñoom ñépp, di leen gërëm, di gërëm itam ñi nga xam ne ñoo di ñi takku démb ak tey, muy dem duggi toppatoo lépp, bàyyi seeni liggéey. Ñu ngi leen di sant te di leen gërëm. Waxoon naa ci rajo bi ne mbooleem ñi nga xam ne ñoo aju ci kër gi, kenn ku ci nekk war na def yitteem ci bés bi. Yitte ji muy def ci bés bi dafay jaadu, ndax mbooleem ñi nga xam ne ñoo ko bokk, ñi bàyyi seeni yitte ak ñi nga xam ne dañoo newoon ci leneen, genn buum gi leen tënk ci sëñ bi benn la, te moo di aslamtu nafsi. Kon su ñenn farewoo coono yi, ñi ci des war nañoo góor-góorlu ba bu teew jotee ñu teel a teew. Wante bokk ci mbir toog ba cat la cate nga soo sa mbubb ñëw, bu ñépp defoon ne yow du jag. Te li nu boole lenn la, Te koo ne maali ci ëpple mu summi mbubbam. Kon nag bu kenn ki farewoo lii, boo ci desee lenn muy teel a teew nga def ko, loolu dafay jaadu. Kon ñu ngi leen ciy soññ, te kenn ku ci nekk nga xool sa bopp ci loo ci mbir mi foo ci toll ak lan la ca defal te nga waroon koo defal sa bopp, waroon koo defalaale mbooloo mi. Bu la ko mbooloo mi defalee, la cay des defal ko sa bopp day jaadu. Kon kenn ku nekk xam nga foo ci toll, xam nga noo ci def. Ñoo ngi sant rajo yi nga xamante ne bii ci la ñu jaarale message yi woo mbooloo mi ba ñu ñëw fii. Dale ko ci rajo Maam Jaara, liggéey bu rafet rafet la ci def. Rajo Mika, liggéey bi mu ci def rafet na lool. Waa soppe yi ñu ngi nii jaarale ko ci internet bi, àddina bépp mën nañ ko seetaan. Kon ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm, kenn ku ci nekk loo ci def sa bopp. Ñoo ngi sant itam soxna yi, sëñ Mamour Dramé xam naa da ko déggul waaye wax naa ko. Ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay bi ak coono yi ñu toggoo ci togg yi ak tàngoor wi yépp ba mbir yi yéwén. Li ci des itam mooy ñu ngi jublu ci conférence bi. Conférence bi itam ki koy def ku ñu miin la ci dëkk bi, ku ñu miin la itam ci Touba, ci jumaa ji, muy koo xam ne yaakaar naa ne yéen ñépp du ngeen doyal ci waxtaanam, ndax waxtaan wi itam nag daray bànneex du ci nekk, sariha rek lay doon ak xaqiiqa. Kon ñu fas ci yéene jariñu, taatan ci suñu kemtalaay kàttan, te fas ko yéene déglu, te fas ci yéene jëfe lañ cey jëfe, lañ cey tere itam ñu fas ci yéene bàyyi suñu kemtalaay kàttan. Sëriñ Gora Gueye nee na dafa am kaset yu ñu defaroon ci màggalu Sëriñ Fàllu gi, ñu bëggoon koo wecci ko ngir delloowaat ko itam ci daayira bi rek, lu ci mën a génn ci daayira bi lay delluwaat. Kon ñi ngi koy yëgal mbokki jullit yépp, kenn ku ci nekk loo ci mën a barkeeloo nga barkeeloo ko ci, donte kon gisoon nga kaset bi wala itam fekke woon nga ko, barkeelu lay doon boo xamante ne bii gis na ci mën a jariñu. Ñaari kaset la. Am na beneen kaset boo xam ne dañ ko def ci Maam Thierno, sëñ Moussa Gueye bu Ndar moo ko defar. Moom itam mi ngi ci bitti, képp koo xam ne bëgg ngaa xam ci jaar-jaari Maam Thierno, boo ko jëlee yaakaar naa ne danga ci mën a xam lu bari. Waaw, mu ne Cheikh Dieng daf ne bu fekkoon ne mën nañ cee teg tuuti pour ñu dégg ko dana tax mu war a kii, waaye xam naa ne kenn ku fi nekk xam na ne kaset bu jógee jëm ci Maam Thierno moom la cay nekk dana jar jënd. Yaakaar naa du war a mën a kii. Waaw, mu ne Marsia Moussa Ka bi def ci Maam Thierno la. Waaw, Moussa Gueye jàng ko. Ñoo ngi sant itam Serigne Issa Saw mi nga xam ne moom mbooleem li jàll ci Lamp Fall moo ko jàllale, sonn ci lool. Ñoo ngi koy sant te di ko gërëm te ñaan moom itam lépp lu mu ci def sama borom fay ko. Kon comme guddi gi sori na te itam ñi toog ñi ngi yàkkamtee déglu li ñu fi indi, dañuy bàyyi sëñ Mamour Dramé rek mu jottali benn kàddu bu bàyyi ko ci sëñ Ousmane Ndiaye ak sëñ Abdourahmane Diop, ñu jox conférence bi mu tàmbali. Su noppee sëriñ Alaaji Mbàkke moom sëriñ Abdourahmane Mbàkke mooy tënk li nga xam ne moo di ay kàddu ci conférence bi. Su ko defee itam ñu jox sëriñ Muntaxa mu sànni ci ay kàddu, ñu ñaan ci waxtu jeexal bi. Xam ngeen ne sëriñ Moodu Moxtaar moo daan ubbi, waaye comme xat-xat bi dafa bari Moom itam mu joxe wallam ne daal moom jox na kàddoom Sëriñ Alxaaji Mbàkke muy Sëriñ Fàllu mi mu matale ab taxawaayam ak bosam. Kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ leen bëggoon a jottali ci jiital, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla suñ Borom bi tabaraka wa taala mu may nu ñu fekk ko ay at yu bare bari. Mbooleem ku fi indi jàngoro, yal na ko sama Borom saafara. Ku fi indi yitte, yal na ko sama Borom faj. Ku fi indi itam.